Rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey live bu am solo lañ bëgg a def, jëmale ko ci ñii di yàlla yàlla yi, ñàmbe daaru yi. Ñi nga xamante ni des fois dinañ faral di waxtaane seeni mbir, waaye dañ cee jot tey benn vidéo muy yàlla yàlla yi, waa njàmbe daaru yi. Ñu bëgg a def ci ñoom ay leeral, ndax ñoom léeg-léeg dañuy sànq sénégalais yi, dañuy nax sénégalais yi. Ñoom la ñuy wax yàlla yàlla yi. Waaw, mi ngoog. Kon ku dugg rek mën nga partager live bi ba pare ñu tapoter ko, su ko defee ñu mën a tàmbali gaaw feeñal seeni caaxaan. Ndax ñoom léeg-léeg da nga leen di gis, ñoom yàlla yàlla yi, ñuy dal tarixa yi, di dal tarixa murit wala tarixa tijaan wala yeneen tarixa yëpp. Léeg-léeg ñuy dal sëriñ si ak yu demee noonu. Loolu nag day nax ñu baree baree bare. Da ngay foog ne ñii ci dëgg lañ nekk. Seen discours dafa xaw a niroog tuuti discours ahlu sunna, mooy ñi nga xamante dañuy dund alxuraan ak sunna. Ñoom yàlla yàlla yi, seen discours des fois dañ ciy sàccaale, dañ ciy sàccaale. Loolu dinañ ko leeral. Te tamit ku leen yàgg a déglu di nga xam ne lii may wax ni dëgg la. Ñoom seeni discours, ñoom yàlla yàlla yi, des fois dañ ciy tricher ñii di ahlu sunna, te fekk ne yow seeni discours, li arab di wax naan kalimatul xaq, des fois day am kalimatul xaq, waaye nag urida bihal baatil, kàddu dëgg goo xamante ni yow neen caaxaan nga ci namm. Kon boog ci kaw nit ki mën na gis ne yow mii la ngay wax dëppoo na ak dëgg, fekk yow da nga am loo xamante ni loolu nga lal ci suuf, looloy caaxaan. Te nag waa ahlu sunna ñoom liñ lay wax ci kaw dëgg lay doon, te ci suuf tamit dëgg lay doon. Ndax lan la? Ci alxuraan lañ koy jëlee ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu dee ñoom mën nañ ñëw léegi léegi wax la benn wax ne la keroog yowmal xiyaam kenn mënulu fa kenn dara, ku nekk sa bopp nga tal. Exemple, ñu wax la loolu, xam nga loolu waxu dëgg la. Wax jooju noonu, Yàlla moom moo wax ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Keroog yowmal xiyaam benn bakkan mënalu fa moroomam dara, mbir yépp mi ngi dellu ci Yàlla. Waaye ñoom nga gis ñu wax loolu ba pare jëf lu wuuteeg wax jooju ñu wax. Keroog yowmal xiyaam kenn mënulu fa kenn dara, lu dul ku nekk yow yaay plaidel sa bopp, say jëf moo lay fay jëriñ. Mais ñoom da ngay gis ku wax loolu ba pare di doyadel julli, di doyadel koor, wala léeg-léeg du julli, wala léeg-léeg du woor, ne julli ak woor du jaamu Yàlla. Da nga koy dégg ci ñoom. Lii may wax nii, ku ko weddi mën nga dem ci ku mel ni sang Moussa Diagne. Moussa Diagne lañ koy wax xaw ma, moom it ci yàlla yàlla la bokk. Wala léeg-léeg ñu wax la, xam nga tey nit ki boo fekkee da nga ko wax ne ko say jëf moo lay jëriñ keroog yowmal xiyaam, kenn mënu la faa sauver. Léegi jëf yi ngay jëf, jëf yu baax yooyu noonu, fan nga koy jëlee? Ak liy wane ne jëf yi jëf yu baax la mooy ci alxuraan ak sunna. Léeg-léeg nga dégg ñoom ñuy doyadal alxuraan, naan la alxuraan bi ay bind dong la, ay bind dong la, di ko doyadal. Léegi bu nekkee ay bind nag, waaye ndigalu Yàlla ak ay tere Yàlla ci la nekk pour nga mën a muccee àllaaxira, naka noonu pour nga mucc, mën a muccee àdduna. Kon soo waxee ne yowmal xiyaam kenn mënalu fa kenn dara, ku nekk sa bopp ngay tal, say jëf moo la fay jëriñ, ba pare yow jëf yu baax yi fañ koy nattee, fañ koy xamee mooy alxuraan, yow ngay doyadal alxuraan boobu. Wala léeg-léeg sax nga naan xam-xam nekkul ci alxuraan, léeg-léeg dañuy faral di wax loolu. Wala ñuy wax sax naan yéen waa nitu charia ngeen, yéen nitu charia ngeen, ñun nitu xaqiiqa lañ. Xaqiiqa kan moo koy jàngale? Ndax Yàlla daf ñu toppaloo xaqiiqa Ndax Yàlla daf ñu toppaloo baatin, Yàlla toppaloo wuñu loolu. Yàlla lim ñu toppaloo moom mooy sharia. Sharia la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk woon, saxaaba yi ci lañ tënk woon, ba ñeneen ñi ñëwaat ci génération yépp kay sharia la ñu Yàlla tënk. Moom moo tax Yàlla ne: "Summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha." Gisoo, sharia la ñu Yàlla toppaloo, waaye toppaloo wuñu xaqiiqa, toppaloo wuñu baatin. Kon dañoo bari ay caaxaan. Des fois nag nit ñi mën nañ leen nax, wala léeg-léeg ñoom ñu wax la ne la comme li Tijaan di wax, ñun baatu laa ilaaha illallah, kalimatul xaq, ñun loolu dong la ñuy wér la. Waa léegi laa ilaaha illallah nekkul pour wér de nii rek di wax, di ko wax nii rek. Laa ilaaha illallah dafa am lu mu bëgg, am lu muy tere. Laa ilaaha illallah nekkul mujarrad wax bi nii rek la ci Yàlla namu, déedéet. Laa ilaaha illallah da lay digal, di la tere. Boo waxee laa ilaaha illallah, li muy firi mooy laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon boo waxee laa ilaaha illallah, da nga war a taxawal julli, woor, azaka, màkk, yooyu yëpp da nga ko war a gëm di ko def. Laa ilaaha illallah boo ko waxee, Muhammad rasulullah, Muhammad rasulullah, da nga war a gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, la mu indi nga dëggal ko, di ko ba pare di ko roy, di pratiquer. Naka noonu tamit nga gëm ne moom mooy mujjanteelu yonent. Kon ñoom dañuy wax ne kalimatul xaq la ñuy wérd, baatu laa ilaaha illallah, waaye laa ilaaha illallah la muy digle duñ ko def, la muy tere duñ ko bàyyi. Mi ngoog. Léegi nañu déglu vidéo bi nga xamante moom lañ leen indil.
Digewut, dafa joxe. Sëriñ bu la fi dig àjjana amu ko. Sëriñ si 10 minutes seen poche gën a jege taalibe yi neew ñu dee xiif génnee locataire. Sëriñ bi Sénégal doo nga gis sëriñu milliardaire. Yonent bi daanul fanaane dépense, xanaa royuñ ko. Roy gi moom loolu bokk ci. Xanaa day yor benn dépense ak njabootam, nga ñëw laaj ko mu jox la, toog xaar Yàlla. Sëriñ si seen compte banque ay milliards ci nekk, taalibe yi di dee xiif, ñu leen dikk àjjana. Dañoo xam fu mu nekk. Àjjana bu doon bâtiment buñ tabax, ma ne Yàlla Tijaan jox ko paanu ndox, murit jox ko pont, Baay Faal jox ko fil de fer laa wax. Bañ koy séddee xamuñ ko sax nag. Ñun ñu ko xam wutuñ ko. Àjjana ñun xam nañ ko, wutuñ ko laa wax. Ñun Yàlla la ñuy wut.
Mbokk yi, xam naa balaa ñoo avancer foofu noonu, ñu leeral li nga xamante moom la wax. Vidéo bi nag dafa gudd, xam naa bu jeexul dinañ ko eggali fileeg guddi wala suba incha Allah. Dégg ngeen fi mu tàmbalee, mu ne sëriñ si ay milliardaire lañu. Mu ne Sénégal ngay gis ay sëriñu milliardaire wala millionnaire, exemple ñu bari xaalis, waaye seen taalibe yi ñu ngi dee ak xiif. Loolu boo ko xoolee ci Sénégal mën nga ne dëgg la, waaye seen taalibe yi ñu ngi dee ak xiif. Loolu boo ko xoolee ci Sénégal mën nga ne dëgg la. Nam est-ce que dëgg la? Nee naa leen ñoom dañuy jéem a xas tarixa yi wala di leen jéem a wan ne yéen nekk, waaye wëlbateeku ñoom di am leneen lu ñuy woote loo xamante ni dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, comme ni tarixa yi wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Ñoom ñu ne sallallahu alayhi wasallam moom doonul doon denc xaalis, ku am manqué woon dépense dala koy jox, doon fanaanoo xaalis. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nuroowut ak ñii ba ngay joxe sax ci ñoom référence. Benn sëriñ si dañoo wàcc seen yoon, ndax sëriñ dëggantaan moom mooy ki lay sax sa njëriñ, ki lay lan, ki lay jàngal alxuraan ak sunna, kooku moom mooy sëriñ. Waaye koo xam ne du la jàngal alxuraan, du la tuddee, du la jàngal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du la jàngal nooy jullee, nooy jàppoo, nooy wooree, nooy defee lépp, kooku nekkul sëriñ. Ñun ñoo ko tuddee sëriñ. Beneen bi mooy nit ki nga am ay milliards nekkul loo xamante ni lu xaraam la ci sëriñ. Ki mat sëriñ laa la wax de, kooku mu am ay milliards, loolu nekkul xas ci moom, déedéet, nekkul xas ci moom. Nit ki mën nga am say milliards, mais terewul la la ci war mooy lan? Mooy farata yi, lu mel ni jëm Màkka, lu mel ni joxe azaka bu jotee nga def ko, loolu moom mooy farata yi. Léegi nag boo yoree milliard nag, bu la neexee mën ngay dimbaliwaate di saraxe, loolu ay naafila lay doon.
Kon foofu dañ koy wan ne ko sëriñ mën naa am ay milliards, waaye waxuñu comme genre sëriñu Sénégal gi nga xamante ne ñoom seeni milliards yépp daanaka ci taalibe yi lañ ko jëlee. Loolu arnaque la, loolu Yàlla bëgg ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonu doon laaj addiya ne kaaleen ngeen jox ma addiya. Te fii gis nañ loolu noonu fii ci benn vidéo rek, benn sëriñu ñeseen toog naan addiya bi nga xamante ni moom la ñuy joxe, bi nga xamante moom la ñuy joxe te mu nekk xaalis, di wax date bi. Naka noonu tam addiya bi nga xamante moom la ñuy joxe pour mu nekk dugub, di wane date bi. Loolu ban diine la? Loolu du jàngale Yàlla, du jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñoo ko fental seen bopp. Naka noonu tam nga am sa tool comme lu mel ni Xelxoom wala toolu Sëñ Mansour yi wala yeneen tool, nga jékki-jékki yabal fa ay nit ne say taalibe lañu, ñoom ñu bayal la ko, te fekk yow jàngaloo leen alxuraan, jàngaloo leen sunna. Loolu exploité ay nit la, exploité ay nit la. Loolu du lislaam, du diine. Xaalis boobu noonu soo ko amee ci da nga koo amee ci caaxaan nga ko amee, parce que lan la? Nit ñi da nga leen gëmloo loo xamante ni yow amoo ko, ba pare nga diggee leen ko comme lu mel ni lan, nga dig leen nit ñi, parce que bu ñuy def loolu dañuy jàpp ne sëriñ bi ku ko ñaqal sa yaram des fois day aram safara, wala moom moo lay ràmm, wala dañ ciy am ay tiyaaba wala nangam wala nangam wala nangam, te yooyu yëpp nekkul ci loxoom. Nit ki mën nga ko dimbali te Yàlla tax, waaye boo koy dimbali doone nag moom moo lay garantir àjjana, parce que àjjana moomu ko. Comme ni ko kii waxee, moom nee na àjjana bi ko bu fekkee ne dañ koy doon tabax, loolu sax baax na ba mu waxee ne bu fekkoon ne lu ñu doon tabax la, moom dina wax ne kon Baye Fall joxewu fa dara, keneen ak keneen ak keneen, kenn joxewu ci dara. Loolu lu am la. Àjjana kenn participer wu ci. Bi ko Yàlla di defar tàgguwul kenn. Dafa am ku may woo moo tax mooy perturbé. Kon Yàlla ba muy defar àjjana, ba muy sàkk àjjana, amul kenn koo xamante ni participer nga ci. Yàlla moom moo ko defaral boppam. Kon amul kenn koo xamante ni moo lay dikk àjjana. Nañu imaginer rek palais mi ngi ne fan yi lan lañ fi bëgg a def? Dañ fa bëgg a tabax benn jàkka, ku nekk di coow, ku nekk di coow. Léegi yow imagine toi yow nga ne woon benn sëriñ wax la ne la man mën naa la utal pantere biir palais, ndax loolu dina mën a am? Loolu du am. Ségam président de la république moo la mënta may, wala constitution moo la mënta may nga am benn pantere ci biir palais, waxuma laak Yàlla subhaanahu wa taala. Te Yàlla du segere yow mu autorisé la yow nga am pantre biir àjjana boo xamante ne yow yaa fay dugal ku la neex, yaa fay génne ku la neex, ba pare bàyyi ñeneen ñi. Loolu caaxaan la. Kon nañu ñëw continuer ci Yàlla bii nga xamante ne li muy wax nii yëpp ñoom. Dama am lu ma fàtte sax, nee na àjjana ñoom ñoo ko xam. Xaaral ma tegaat ko sax balaa ma leen di waxal loo xamante ni du dëgg.
Ajana bu doon bâtiment buñ tabax, ma ne Yàlla Tijaan jox ko paanu ndox, murit jox ko pont, Baay Faal jox ko fi fer laa wax bañ koy séddee. Xamuñ ko sax nag, ñun ñu ko xam wutuñ ko. Ajana ñun xam nañ ko, wutuñ ko laa wax, ñun Yàlla la ñuy wut.
Ñu ko ñoom Yàlla la ñuy wut. Lii mooy lan? Yow fan nga xamee àjjana? Bëgg gis nga bi mu dàqee tarixe yi ak kilifa diine yi, ne leen ñooñu yoo moomuñu àjjana, dañuy am ay milliards, seen taalibe yi di dee ak xiif ak yu demee noonu. Ba mu dajji leen ba pare, léegi nag moom mu bëgg a ñëw samp seen kuréel, mu ne ñoom xam àjjana waaye wutuñu ko, xam nañu àjjana waaye wutuñu ko. Loolu mooy waxee lan? Lu waxi caaxaan la. Te ñoom si jëm boppam bu ñuy wax ci tarixa yi, ñoom ñoo gën a sànku sax que tarixa yi. Ñoom ñii donte ñoom ñëpp ci cànkute lañ nekk, waaye ñoom ñoo gën a sànku tarixa yi, ndax ñoom dañu ne dañuy gis Yàlla, te donte seen gis Yàlla boobu noonu, bërki démb rek maa ngi ci jokkoo kenn koo xamante ni ku bokk ci ñoom, mën naa am sax mi ngi suivre live bi, ku bokk ci ñoom, ma toog ak moom di waxtaan ak moom ci yooyu noonu, Waaye la ma doon dégg ci ñeneen ñi, moom mu ñëw changer version, mu jaaxal ma lool nag. Ndax moom ba ma toogee moom, waa ji ba ma toogee moom, ñaanal leen ko Yàlla, xam naa ne mi ngi ci yoon bi parce que mi ngi gëstu. Ba ma toogee moom, dévoilé na ma yenn secret yu bari, yenn secret yu bari. Bu fekkee mi ngi may dégg, maa ngi jégalu. Mouhamed, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi jégalu. Lii nii pour jëriñ ci nit ñi rek moom moo tax may wax, ak tamit pour jàngale. Nee na ma ñoom li ñuy faral di wax naan dañuy gis Yàlla bëtu bopp ak ay bët yi lañ koy gis ak yu demee noonu. Détaillé na ma lépp, nee na ma loolu amul. Nee na ma loolu amul, ndax moom jël na wér, tarbiya nañ ko yëpp tout. Ba ñu ngi ci doon waxtaan, ba mu koy wax ne ko tarbiya bi moom ak seen yoon woowu moom du yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul woon noonu. Mais li ma bëgg a wane rek moom mooy que ne ñoom dañoo bëri façon, ndax la ma doon dégg ci ñeneen ñu bari ak ci sang Jaañ, sang Moussa Diagne ak ay sang Maysaak wala keneen ki dana tudd waajooju, waaju réer jooju, ñoom ñëpp li ñu doon wax mooy gis Yàlla ci ay bët lañ doon wax. Waaye moom ci jëm boppam, te moom laa gën a gëm ay waxam, nee na ma déedéet, du dëgg, du gis Yàlla ci ay bët. Waaye nag lépp loo gis dañ ciy gisee Yàlla, lépp loo gis dañ ciy gisee Yàlla ak yu demee noonu. Loolu la ma doon expliquer. Di ma laaj nag yenn question yoo xamante ni ñoom dañ koy faral di def, ne ma ndax loolu noonu daraa ngi ci ak yu demee noonu. Ma ne ko daraa ngi ci, du ma la wax ne dara nekku ci, ndax lu tax? Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tarbiyewul saxaaba yi noonu te jàngalewul noonu. Ñoom ñoo wut seen méthode bopp jàngalee ko noonu, te loolu bokkul ci lislaam. Mi ngoog. Kon léegi naka lay waxee ne moom ñoom xam nañu Yàlla waaye ñoom wutuñu àjjana, xam nañu àjjana waaye wutuñu àjjana? Loolu ñuumte la. Mooy li Sénégalais yi di wax des fois naan ñun ragaluñu safara, bëgguñu àjjana. Loolu njuumte la, loolu du jàmbaar, loolu du jàmbaar. Naan ñun bu ñu dee daal, ñu daal Yàlla rek lañu bëgg, bu ñu dee fu ko neex mën nañ dugal, bëgguñu àjjana, ragaluñu safara. Loolu njuumte la. Nit ki da nga war a muslu ci Yàlla mu musal la ci safara, naka noonu da nga war a xemmem àjjana. Àjjana da nga ko war a xemmem. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ay ñaan yu bari yoo xamante nit ki di ko ñaan: Allahumma inni a'udhu bika minan naar. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci safara. Gisoo, bu fekkee ne yow bëggoo dugg, kon boog bu fekkee ne yow faale woo dugg safara, ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jàngale loolu noonu. Nekk noonu tam allahumma inna nas'aluka al janna. Gisoo, allahumma inna nas'aluka al janna, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma àjjana. Kon àjjana dañ koy ñaan, dañ koy bëgg, dañ koy bëgg. Loolu du dàqoon teeg ne dangaa bëgg Yàlla ak weg Yàlla, jaamu Yàlla. Loolu du dàqoon teeg moom, ndax Yàlla moom moo ñu digal ñu moytandiku safara. Fattaqu naara. Gisoo, Yàlla mu ne na ngeen moytu safara. Fattaqu naara, na ngeen moytu safara. Mi ngoog. Nekk noonu tamit àjjana, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo digal pour ñu bëgg ko. Jullit da nga war a bëgg àjjana, di ñaan Yàlla mu dugal la àjjana. Bañ na ko ba sax nee na jullit bi buy ñaan àjjana, bu mu ñaan n'importe quel àjjana, waaye na ñaan Yàlla àjjanay firdaws. Firdaws, na nga ñaan àjjanay firdaws. Kon jullit da nga war a xemem àjjana, di muslu ci safara, moytu moytu safara. Kon loolu ñu doon wax naan Rabiyatu Adawiya moom moo ko waxoon, loolu xaw ma moo ko wax wala waxu ko, waaye loolu jubul. Nit ki da ngay muslu Yàlla ci safara, naka noonu tamit di xemem àjjana. Mi ngaw. Léegi nañ ñëw ci Yàlla Yàlla bi.
Bu ko xam doo ko wut. Ajana moo war a daw topp ci sa ginnaaw. Waaye bâtiment buñ tabax la pour kan? Du pour xar yeeg bëy yi, pour nit ñi la. Sa kër gi boo ko tabaxee ba mu pare, boo ci dëkkul lu ciy dëkk? Moo dee kañay te pour nit la. Kon leer na, ajana du pour ajana, jaam waru koo sàkku. Nit moo war a liggéeyal te ajana ko boo ma dëkkawul ma ràbb.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu. Nee na nit ki warta sàkku àjjana. Te ñoom, man li ma gën a metti seeni wax mooy dañuy wax te duñu benn indi benn aaya, duñu indi benn xadis. Te Sénégalais yi dañ leen di gëm de, di leen déglu. Yow nit, naka ngay waxee ci diine doo indi ay référence ci Alxuraan, doo indi référence ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Nee na àjjana moom moo war a Daw ci nit ki, waaye nit warul daw di bëgg àjjana. Li caaxaan la, caaxaan gu mag la, caaxaan gu mag la. Li Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Yàlla daf ñoo wax ñu muslu ci safara, naka noonu ñu xemmeem àjjana. Mi ngoog, ñu bëgg àjjana. Kon lii muy wax nii waxi dof la, waxi dof dëggantaan la. Mi ngoog, boo ko gisee nag.
Sëriñ si li ñuy digge amuñ ko. Cheikh Moussa diggewul àjjana. Kaa leen ma xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, ngeen dem jaamu.
Dégg ngeen ko ba mu dajee sëriñ si ba pare ne sëriñ si jàngaluñ nit àjjana, waaye sang Moussa moom, xaw ma Moussa Diagne la, xaw ma noonu la, Cheikh Moussa nee na kooku moom dafa wax ne da ngay ñëw ñu xamal la Yàlla, jàngal la Yàlla. Foofu tamit booy bi laajoon naa ko ne ko mais yéen da ngeen di wax xam Yàlla ak tamit ñu wan la Yàlla ak yu demee noonu, mais man li ma gën a jaaxal mooy yéen ñi ëpp ci yéen du ñu wax ba wax Yàlla nee na, du ñu wax ba yonent bi nee na, du ñu waxee, duñ la delloo référence ci alxuraan, duñ la delloo référence ci sunna. Ba pare ñoom sax jànguñu ko. Léeg-léeg dañuy doye dal alxuraan, di doye dal sunna, naan lii téere la rek nii rek. Nit naka nga ko mën a wanee Yàlla? Naka comme boog waxuma won Yàlla bët, naka nga ko mën a wanee Yàlla wala nga xamal ko Yàlla, ba pare yow jàngaloo ko alxuraan, jàngaloo ko sunna? Loolu naka la mën a nekkee? Ndax Yàlla ci liñ koy xamee moom mooy lan? Mooy ci kawnu bi, mooy li nga xamante ni univers bi moom moo ñu wër, asamaan si nga gis ko, bi nga juddoo ba léegi nga fekk ko fi, mësuñoo ko réparé, nga xam ne li ko fi def Yàlla subhaanahu wa taala la. Naka noonu ak sa moroomu mbindaafoon yi ak àdduna bi ni muy doxee, lu mel ni géej gi ni mu rëyee, façon xeet bu nekk nekk ci biir géej, naka noonu kaw suuf façon xeet bu nekk nekk fi, naka noonu làkk yi nga xamante dañ koy làkk ak li nga xamante moom la Yàlla def ci aalam bi, ci kawnu bi. Su boobaa nga xamee ne njëkkate am na ko def lii. Benn boroom xam-xam dafay wax ne moom ba mu gisee tànki gileem, ba mu gisee tànk gileem la xam ne gileem am na, gileem am na. Kon nit ki boo fi gisee dara, xamal ne am na leneen lu ko fi def. Li ko fi def mooy lan? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Foofu mën nañ ci xamee Yàlla. Beneen bi nga xamante ne ci la ñuy xamee Yàlla moom mooy ci alxuraan ak sunna, ndax alxuraan kàddu Yàlla la, moom la wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ñu xamee ko ci. Léegi yow nga ne yow da ngay xamal nit ñi Yàlla, da ngay jàngal nit ñi Yàlla, wan nit ñi Yàlla, ba pare yow yéen majeure partie bi ñoom ñëpp daanaka jànguñu alxuraan, jànguñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow réer ngay jàngal nit ñi, mënoo leen xamal Yàlla. Naka ngay xamalee nit Yàlla ba pare Yàlla nit ñi doo leen jàngal alxuraan te yow jàngoo alxuraan? Loolu mënta nekk. Su boobaa da nga nekk ci réer. Moo tax Yàlla aaya bi muy wax xul nahbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp, fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Njub bi mooy lan? Mooy alxuraan ak sunna. Fa imma yatiyannakum minni huda, alif lam mim zalikal kitab hudan lil muttaqin. Gisoo, hudan lil muttaqin, téere bi njub la pour ñi nga xamante ne ñoo ko ragal. Kon naka la Yàlla di wàccee njubam bi, jàngoo ko, mooy alxuraan, xamoo ko, ba pare yow nga ne yow da ngay xamal nit ñi Yàlla, da ngay teg nit ñi ci yoon? Loolu jaahil la. Amul sang Moussa, amul xawma kii keneen ki seen waa ji ku mag ki.
Ëllëg yow ma xiyaam ku dee Yàlla fay. Nee na su ma la xamee ne Yàlla ngay fo, boo dee Yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko faj laa la wax. Kanamu Yàlla ay jaama fa ne, borom amu fa. Benn tribunal la, benn borom a fa taxaw. Ku fay sëqat moo lay joxoñ. Kii lañ wax ne nañ ko xam. Bari na loo xam ne ñu koy wax ci tarixa yi du dëgg laa wax. Dañ ko war a màbb. Sëñ Tuubaa lii la fi fekk, jàmmaarloog moom. Moo tax tubaab bi yóbbu ko. Tubaab bi xëyul yóbbu ko, ay julli ni moom ak kalaame, ndax li muy wax arrangé wu leen. Te tawul nit ñi, saxalul leen, bindul leen, daf leen fee fekk. Dañoo woote wu dëgg, mu woote dëgg, nit ñi topp ko. Baay Ñas barki démb dong la woote ci kaw la. Nee na lu dul Ibrahima Ñas biir na laa déggu. Lu mu doon woote, dafa woote Alaaji Abdalaay, dafa wootoon ci askan su ñaseen. Ci Yàlla la woote. Yàlla mi mu wooteel nag, dama ne du dee, du ràpp, du làqu. Amul kenn, amul kenn ku naan ci man la yem. Cheikh Moussa dafa nañu daraa Yàlla tàmbaleewul fenn, yemul fenn, xajul ci kenn. Képp ku ne man rek la, nee ko da ngay sóob. Yàlla nee na fu lu yàgg te ñëwoo te da nga fiy jóg te Yàlla wéy di nekk, gaa yi di ko xamle. Sëriñ suñu sukk jaayante nañ leen laaj Yàlla. Boo dee murit nga, Ki nga jaayanteel tey, laaj ko Yàlla, jantub démb du woor póotum tey. Bu la def Sëñ Tuubaa, nga ne ko Sëñ Tuubaa, Cheikh Rafa la ko laajoon, Yàlla jox na ko ko. Kon addiya ji nañ ko denc, dencal ko Sëñ Tuubaa bokk. Tooli xel xom yi nañ ko bàyyi, dencal ko Sëñ Tuubaa, tey lañ koy bay. Kon li ñuy laaj tey lañ koy laaj. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa mu ngi ci jamono. Sëriñub texe la. Sëñ Tuubaa jaayu doon pàkk bi, texe gi la doon jaay. Texe nag duñ ko def ci bâtiment, ci jëmm lay ne. Tuubaa texe li xam din ñeel na jaam muridin bu namm saadiqin te dëggal. Lahu moo ñeel na ko bi xidmatin ci xidma aw bu hubbin aw hadiyatin. Sëriñ si nag addiya ji dong lañ soxla. Yi ci def mënuñ ko moo tax. Waaye addiya ji moom dañ koy encaisser lu bari. Parce que seeni projet bopp moo leen intéressé. Dama ne projet yi bokkul ak projet bi. Projet yi, seeni kër yi ak seeni oto yi mooy projet yi. Projet bi mooy jël jaam yóbbu ci Yàlla. Lii la Cheikh Moussa wax laa wax. Dafa ne bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel. Waaye kii kenn du moom. Te li mu wax bi ñëwee def na ko. Bi coow li bare, dafa ne ku dégg li ma lay wax, bu fekkee jullit nga, gàddul kaamil alxuraan bi ni ma wan la ci li may woote. Wala nga gàddu hadiis yonent bi ma wan la ci li may woote. Bu dee tariixa nga gëm, sëriñ ba nga gëm, téere yi bind, ñëwal li may woote ci laa la koy wan. Soo jàngut te nekk am xel, ñëwal li ma lay wan ma wan ko ci sa xel mi. Li muy wane Yàllaa ko def, mu ngi ko def ci yow. Soriwut. Li ñuy wax soriwut. Jege na. Nit ñi jàng nañ ba dañ ci réer waaye xamuñ Yàlla. Da ngay wax Yàlla ñu ne la julli, Yàlla julliwut, julli gi yaa koy def, waxtu wi ana julli? Jëmmi julli bu ñu la laajee foo koy fekk? Bu ñu waxee Yàlla nga ne ñu téere, téere bi du Yàlla, waxi Yàlla.
Mbokk yi, dégg ngeen seen wax yëpp nii la. Fu ñuy daaneelee mooy doyadil alxuraan, doyadil julli. Des fois dañuy wax ay wax nga foog ne lii ñuy wax nii dëgg la, fekk ne yow seen xelu bopp dong lañ koy waxee. Waaye fa ñuy daaneelee moom mooy lan? Mooy di doyadal julli, di doyadal alxuraan. Ñu ci bari ñoom gëmuñu julli bii ñuy julli. Sang Moussa, xaw ma Moussa Diagne loolu la doon wax: julli du dëgg, aji màkka du dëgg, du dëgg, azaka du dëgg, Muhammad deful woon loolu, nangam nangam patati pat lu ne. Kon ñii nii nit ñi nañu yeewu ci ñoom. Bu fekkee ne même dañuy diinga tarixa yi, xamal ne ñoom ñoo gën a yées, ñoom ñoo gën a yées, parce que pas-pas bu bon lañ yor, mooy pas-pasu gis Yàlla. Te gis Yàlla, waxoon nañ ne àdduna fii nii kenn du fi gis Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: innakum lan taraw rabbakum hatta tamutun. Mu ne yéen de doo leen gis seen borom lu dul ne da ngeen a génn àdduna, hatta tamutun, loolu la wax. Beneen bi, yonent Yàlla Moussa alayhi salaam boobu noonu tam ma wax leen booy bi bi mu ñëwee, xam nga ñoom dañ lay tuur ay subhaat, ay lënt-lënt lañ lay tuur. Ba mu ñëwee fii nii, lan la fi ñëw? Dafa ñëw ne ma yonent Yàlla Moussa moom, lan moo tax Yàlla wax ko walaakin? Comme yonent Yàlla Moussa, Yàlla daf ko wax ne ko dafa, subhanallah. Mbokk yi, xam naa boo leen may dégg ci kanam dinañ def live bi, ci kanam dinañ def live bi, parce que dañ ko restreindre. Incha Allahu taala, ci kanam dinañ ko def, dinañ ko def. Mbokk yi, bu ñu doon tapoter nag ni kon yooyu yëpp doo am. Mi nga barakallahu fikum, ci kanam incha Allah.